Ko doon wax bërki démb ba fi Xalifa Umaru ñëw di ko wax ni que lii gaa yi tuddee distanciation sociale, Yàlla nee na noonu ngeen di def. Damay wax yowmal xiyaam def leen distanciation sociale, ñu xàmme leen. Waaw, yawma izin yasduru naasi astaatan. Damay wax ni na kii soreyoo nii, ñu ni lu tax loo koy doye, ma ni lu yuuru ahmaalahum. Dama bëgg kenn ku nekk sa jëf ñu koy xool nii, kenn ku nekk ñuy xool sa jëf nii. Yow mi lëndëm ñu xam ni da nga lëndëm, doo bokkati ci ku leer. Yow mi leer ñu xam ni da nga leer, ku lëndëm du la mën a yóbbaale. Te Yàlla bu ne li yaru ahmalahum, toog nii di xool, xam nga ni dana gis. Yàlla bu ne nii day xool, xam nga ni dana gis. Waaw, yow mi gis moo la may gis-gis di. Waaw, yow mi gis ba mën a xàmme, Yàllaa la may gis-gis. Kon moom su toogee nii xam nga ni dana gis. Waaw, ndegam yaa mën a gis ba ni kee dafa leer, kee dafa lëndëm, su ma la ak Yàlla mi la jox bët bi. Waaw, yow yaa mën a gis ba ni kee de dafa leer, kee de dafa lëndëm, su ma la ak Yàlla ma nga xam ne moo xam moom secret bët ba ni gisee, mu jox la bët ba. Ku nekk jóg ka nga àndal, dox jëm fa nga jëm. Waaw, ñu ne ana ñu ànd ak Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani Chérif, mbooloo moom laa lay wax ëllëg. Te mbooloo moom maanaam man créé wu ma ko, su ma paree da nga koy gëstu fii ci àdduna ndax boobu la wala du boobu, wala maa ci yokk benn déedéet. Ñu ne ana mbooloo mi ànd ak moom, ñu def barrière bi. Ndeysaan, waaw, ñu def barrière bi ni nañ leen dajale. Waaw, ñu jóg dem ca Mawlaa Cheikh Ahmad Tijani. Nga xool mbooloo ba Aliou Harazim ba nga daan dégg ak cëram, nga gis ko mu bokk ci. Waaw, nga xool mbooloom ba Aliou Tamasini ba nga daan dégg ak cëram, nga gis mu bokk ci. Nga xool mbooloo ba Muhammadul Xaali ba nga doon dégg ca Makka ak Médine, nga gis mu bokk ci. Nga ne xanaa nit ñu weex rek la, nga xool mbooloom ba Cheikh Al Hadji Umar ba ngay dégg, nga xam ni mooy chef de guerre tariqa bi ak jaaseem, nga gis ko ca mbooloom ba ak kanamam ga nga xam ni kanam ga gën a leer seetu. Nga ni xanaa ci ñii la yam, mbooloom ba Seydil Hadji Malick ak sagesse am ba nga daan dégg ak xam-xamam, nga seen ko ca mbooloo ba. Nga ni nii la yam, gis Serigne Babacar ak wilaayam ba nga daan dégg la muy rëy rëy, ma nga ca mbooloom ba. Nga ni mbooloo mi fii la yam, borom faydu Tijaani ya génn ak leeram ak xam-xamu maarifaam, ma nga ca mbooloo ma muy bàyyi.
Li mawlana wa marjana wa mahwana wa manjana Abil Abbas mazakana mumidu kulli tijani.
Masha Allah.
Bayna famatu cheikh awladi.
Wallahi.
Ahzabi wa i'dadi wa cheikh bayna aldadi. Huwa ruhi wa rayhani.
Waaw waaw.
Fa cheikh qadmu wiqani fa tunqati'u azani wa ahlu wa aqrani.
Masha Allah.
Fa qawli sa'd iqrani.
Barakallah.
Fa cheikh an ikhwani.
Macha Allah. Ah, foo ko wax de. Ma nga ca mbooloo maag leeram. Faydu Tijaan doole ba ngay dégg mu am yëpp ma nga ca mbooloo ma. Barrière bi laa leen di wax de. Waaw, nga ni xanaa jeex na, ñu ni Imaamal Mahdi nga ca mbooloo ma, te moom la àdduna di xaar de. Ñu ni ñii, maanaam ñu ni ñii ñoo jëm ci seen sëriñ. Est-ce que dégg ngeen li ma wax bu baax? Est-ce que xam ngeen ci ku nu jëm? Moo tax ma ni nekk fi naan Cheikh Ngand la sax, yàq sa làmmiñ la.
Mooy Imaam al Mahdi.
Xam naa ne jigéen ma tàng la.
Yaa Imaam al Mahdi, yaa Ibnu Cheikh Tidiane, yaa Siraaj al Awliya, Seydi Mouhamed El Cheikh. Yaa jógee ca Albast, yaa jaar ca Xaysiya, yaa leeral xaybu bi ci barke Cheikh
Dama wax ni Mawlaay Cheikh Ahmad Tidiane ngand la, yàq sa kàddu la. Waaw, yàq sa kàddu la. Waaw, ñii laa wax, ñii daje, ñu ne leen fu ngeen jëm, ñu ni seen sëriñ. La boo dee nit, boo dee nit war nga di yéen seen sëriñ. Jar na xool de. Ñii yow, ñii ku ci ne, ñii la sëriñ Cheikh doon wax ni waxuma mën nañu bloquer ay continent, dama ni planète mën nañu ko bloquer, kenn ku ne ci ñoom. Waaw, ñii lu nu manqué, ñi ma tudd léegi lu ñu manqué. Waaw, kenn ku nekk mën na diriger àdduna, waxuma benn siècle, ay siècle laa wax, ci wilaaya, ci xam-xam, ci cër, ci volonté. Waaw, li ci Aliou Harazim mën ba ñu dégg ko, li ci Aliou Tamasini mën ba ñu dégg ko, la Mouhamadul Xaali mën, la Cheikh Al Hadji Umar mën ba tëj àdduna. Waaw, Afrique boobu waxuma waxam. Waaw, kooku ñëpp mën nañ ko seddal Cheikh El Hadji Umar, ku taalibe ma ko dul taalibe. Waaw, ñi bañ wàllu tarixa sax nee na nangul nañ ko cëram, ndax lan? Ndax yëg nañ ni mission comme mission yonent. Waaw, nee na si sëriñam la jëm de. Waaw, Maodo nga xam ni boo ko doon tënk ci xam-xam da nga naan menes nañ ko tënkee ñaari géej, géej ga mu xam ak la mu denc te waxu ko, ak leeram ak sell teem. Nee na moo jëm ci sëriñam de. Sëriñ Babacar boo nee wilaay yi ñëpp xalaat ko, nee na moo jëm ci sëriñam. Waaw, Baye dafa toj àdduna, toj Afrique ak xam-xamu maarifa, lu kenn foogul woon mu wax. Nee na ci sëriñam la jëm de. Waaw, waaye léegi Imam Mahdi ma war a lal malaan ca masjidil Aqsa, masjidil Haram, ca masjidil Nabawi, Kaaba gay riir, naasiril haq bil haq, mu ni ci sëriñam la jëm. Léegi ci lii, maanaam ci lii kan moo fi nekkaat di laaj naan kay kan mooy sëriñ ba? Jarul laaj. Xoolal taalibe yi te ñooñoog seen leer ak ñeneen yi laaj nga yi duñu jeex, aristocrate du ciel yi duñu jeex, philosophe yi duñu jeex ci tariqa bi, te ñooñoo nga àndandoo ne ñu ñoo jëm seen sëriñ. Waaye léegi dama ni booy dox yow man xam yow ba dajeeg ji yow, sa ñaan bu njëkk mooy waroon naa ci bopp, ndax c'est impossible nga gis mbooloo mu leen gën a garaaw wala mu leen ëpp wilaay, c'est impossible. Fekkee da nga ni c'est possible, limal ma, ñun de dañu lim. Waaw, la góor ga doon wax nee na Cheikh de lu neex ci moom mooy preuve rek la. Preuve suba mi ngi riir, boo duggee naasiril xaq bil xaq bee lay teeru. Preuve ngoon ma ngay liir, xadaratul juma la ilaha illallah allah ngay riir. Nitu Yàlla boo tudd ci axtaab yi mu ni la jox naa sama kuru Cheikh, gëm naa ko, yaakaar naa ko, te sama xol moom la. Ngand maa nga noonu. Waaw, c'est parce que son nom est opérationnel et mystique. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.